Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni uhizuha bika wa surriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatini wa auzu bika rabbi an yahdurun. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wa ala. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen yóbbalu suba si dikkaat nañ ci ak yéen jotaay bi ñuy amal ci sahabatul kiram. Turam mooy Talha Ibnu Ubaydallah radiyallahu anhu. Talha it nekkoon ku ràññee ko ci entourage yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax waa Xurayshi la, nekkoon mbokk ci Aboubacar. Mook Aboubacar ay cousin lañu woon, dañoo bokkoon ci côté ndey. Talha moomu Ubaydallah mooy wajuram wu góor. Mi ngi gane àdduna 594 ginnaaw yonent Yàlla Isa, maanaam 594. Bi muy génn àdduna nag def na juróom, amoon na 62 at, muy 62 ans, ci en 656 ginnaaw Isa alayhi salaam. Ngi génn àdduna ca Basora ca Iraq. Bi ñaari kuréel yi, kuréel bi suñu yaay Aysa jiite woon te demoon ñaxtu ji Iraq uti ay ndimbal ngir Seydina Ali atte ñi nga xam ne ñoo faatoon Seydina Ousmane. Aliou it daal di jël ab kuréelam daal di dem ngir leeral leen, far ñaari kuréel yi daal di jàmmarloo. Moom la ñu woowee al marikatal jamali, mooy la guerre, la bataille des chameaux, mooy xeexu gëléem yi lañ ko tudde. Ci la Talha mi ñàkkoon bakkanam. Benn waaye bu ñu wax Marwan Ibnu al-Hakam moo ko rey, moo ko gaañoon gaañ yu métti sax, ba gaañ gaañoo ci biñ ko évacué Madinatu Munawwara, ci la soog a ñàkk bakkanam ci gaañu gaañu yooyu. Kon kooku mooy Talha. Bokk baay mu ngi ci doon Ubaydallah Ibnu Usman Ibnu Amr Ibnu Kaab. Amoon na ci ay soxnaam moom Kaab moomu, Haman bint Jas, amoon na Umu Kalsum bint Abubakar, amoon na it yenn soxna ci dundam. Ay doomam wax nañ ne toll nañ ci 14 doom, 10 góor ak ñeenti jigéen. Bokk na ci jigéen ña ku tuddoon Aïcha, bokk na ci góor ñi ku tuddoon Muhammad ak Zakaria ak Yusuf. Moom mi ngi dugg ci lislaam dugg bu yomb, ndax mësta weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax comme mbokk la woon ci Aboubacar, dikk na benn bés rek ne Aboubacar: "Ah, man kat dama dégg ne Muhammad dafay woote ak yonent, te it dégg naa yaa ngi koy jàppale, yaa ngi dëggal loolu." Aboubacar ne ko: "Waaw, maa ngi koy dëggal de, ndax Muhammad du wax lu amut, yàgg naa ko xam lu jiitu loolu." Ci noonu rek ci la ko Talxa ne: "Yóbbu ma ci yonent bi, ma jébbalu ci moom." Moom duggam ci lislaam noonu la yombe. Man tam mësta weddi yónni bi Yàlla suñu borom yónni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom Talxa. Talxa moomu bi mu tuubee yàggul dara nag, bi Abubakar tuubee, Talxa yi tuub dugg ci lislaam. Koy fee nag am na seen bonni mbokk ci seen waajur yi bokk ci waa Xuraysh yi, mere woon na leen ci lool mook Abubakar ci seen tuub googu. Benn waaye bu ñuy wax Nawfal Ibnu Xuwaylid, ñu ko doon dàkkantele gayndek Xuraysh gi, ndax naqarlu woon lool seen dugg ci lislaam. Jàpp na leen def mook Abubakar jël ay buum takk leen ci bañ dëgër ñoom ñaar, ngir di leen mbugal, di leen torturer, ngir ñu génnaat ci ne biñ dugg, ndax delluwaat ci li fi maam yi bàyyi woon. Mbugal ay mbugal yu tar ay fan, waaye taxut ñu dëpp ca lañ nekkoon. Daf leen a gën a sax yokk pas-pas ci gëm gi nga xam ne gëm nañ ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, moom Talha moom ak Abubakar Siddiq. Moo tax ñu doon woowee ñaari xarit yu Dul tàggaloo yi, ndax dañoo bokk mbugal mu métti bu leen Xuwaylid, bu leen Nawfal Ibnu Xuwaylid mbugaloon ci lislaam. Talxa moomu bokk bépp xeex boo xam ne yonent bi jiite na ko ba mu des Badar, ndax Badar yonent bi moo yónni woon Talxa, da ko yónni woon Sham fi nekk Syrie tey, dafa la ko yónni woon pour ñu mu dem uti ay renseignement ci njëgg moomu nga xam ne moo waraloon xare Badar, bëgg a xam seen effectif nañ tolloon ak ban yoon la ñuy jaar, da ko yónni woon ci Sham. Moo tax Talxa mi fekkewul xare Badar, waaye yonent bi diggoon na ko ne ci am nga yoolu xare Badar, ndax ci mission Badar nga bokkoon. Waaye keroog ci xareb Uhud la faràññeeku moom Talxa mi, ndax bi nga xamee ne xam nga Uhud Badar saxaaba yi dañoo déggal yonent bi moo tax ñu am ndam, waaye Uhud dañoo dugal seen xalaat ci xalaatu yonent bi. Saxaaba yi dañoo wax seen xalaat bi ginnaaw bi yonent bi wax leen ne nii lañu war a def, dañ cey wax seen xalaatu bopp ba def lu wuuteeg li yonent bi waxoon. Moo tax Uhud dañ caa jëlee defet bu métti lañ fa jëlee. Bokkoon na ci sax ci defet yooyu keroog dañoo gaañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn dañ ko gaañ keroog benn yéefar bu ñuy wax Utba ibn Abi Waqas moo ya sànni yonent bi benn xeej, mu dal ci gémmiñ gi, daal di damm benn bëñ bi ba gaañ ko ci tuñu suuf bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen saxaaba bu ñuy wax it, beneen yéefar bu ñuy wax it Abdullah bint Shihab al-Muzahi al-Zuhari moo ko moom tam gaañ ko ci bopp bi ba yonent bi di nàcc ci bopp bi. Boobu nag Talha moom it gaañoon ko gaañu métti, ndax amoon na 70 jam-jam yu ñu ko jam. Waaye bi mu gisee yonent bi mu gaañu rek, moom fàtte na ay gaañu gaañoom, daal di dem sukk ay bëti oom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy boot ba yóbbu ko fi nga xam ne fa lañ koy faje. Waaw, boobu yonent bi baa ngi nàcc, waaye boobu Talha it mi ngi nàcc, yaram waa ngi nàcc, bopp baa ngi toj, loxo bi sax waxoon nañu dafa damm. Waaye malgré loolu lépp mi ngi fàtte ay jafe-jafeem ndax bëgg a sooy yonent bi, ndax jàpp na ne bakkanu yonent bi moo ëpp fuuf doole moom bakkanam moom Talha. Noonu la def ba soowee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent bi doon ko woowee al ashahidil hayyi, maanaam ki nga xam ne dafa shahid ba pare dund, maanaam le martyr vivant la ko doon woowee yonent bi. Ashahidil hayyi, maanaam ki nga xam ne dafa shahid, dafa mel ni ku am ndombo tànk, ku dee ci xareb lislaam donte mi ngi dund. Ndax keroog gaañu gaañam yooyu mënoon na ci ñàkk bakkanam, waaye loolu lépp daf ko teg fële rek ngir sowe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Talha jàmbaar la woon ci lislaam, nekkoon it boroom alal, ndax ku jàppale woon it suñu yaay Aïcha la bi nga xam ne yonent bi dëddu na. Talha mi it bokkoon na ci ñeent ñi nga xam ne ñoom lañ tànnoon ngir ñu war a wuutu Seydina Omar. Bi Seydina Omar génn àdduna, biñ ko jamee, biñ ko reyee, moom ak Ousmane ak Alin ak beneen saxaaba, ñeent lañu woon, bokkoon nañ ci ñi nga xam ne dañu doon consulter ngir xool kan moo ko ciy wuutu. Diirub 3 fan ñuy waxtaan ci loolu ba niñ mujjee fale Seydina Ousmane Ibnu Affan ca mu wuutu Seydina Omar. Talha nekkoon ku jàmbaare woon, waaye it ku jëloon alalam, ndax armeelu Baqiya yi Talha moo ko jënd kër yi waroon armeel yi, te moo ko jënd daal di koy boole ci armeelu Baqiya yi, daal di koy yokk comme ni ñu yokkee yenn armeel yi rek. Aha, kon Talha jàmbaar la woon lool ci lislaam, ndax amoon na it alal, amoon it ay jur yu bari yoo xam ne doon na ko jural lu ëpp ay juróom-ñeenti, maanaam 4000 dirham doon na ko am ci alal yi nga xam ne moo nekkoon Iraq, moom la bàyyoon foofu. Doon dimbale suñu yaay Aïcha, di ko yónnee 10,000 dinaar at mu jot la ko doon yónnee ngir dimbalee ko ci ay ngànnaay ak ay dund. Boo ko xayma woon tey dina nekk ay millions la doon yónnee suñu yaay Aïcha. Bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo doon jàppale suñu yaay Aïcha ci xeex bi nga xam ne moo doon xeex ginnaaw bi Aline bañ a àtte ñi reyoon Ousmane. Suñu yaay Aïcha doon ci xeex bu am solo, waaye bokk na ci ñi àndoon nag suñu yaay Aïcha di ko jàppale ci xeex boobu ba ci la ñàkkee bakkanam. Wax nañ ne bés Talha gaañu na lu yàgg. Benn bés am benn xaritam bu gént Talha feeñu ko ne ko: man de dama bëgg ngeen jële, ngeen sulli sama néew, ndax ndox mi ball sama kaw daal sonoon na ma lool. Ba nga ko géntee ba ñetti yoon nag, ci la waaj dem ci Abdullah ibn Abbas Daal di ko koy nettali. Ñu wax ko ay doomam, ñu daal di sulli néewub Talha, fekk gaañoon ay at yu bare bari. Ñu sulli néew bi, ci lañ fekk néew bi mel ni ku ñuy soog a suul démb. Ñu daal di fekk ndox mu bari di ball ci biir ba xabroom, ñu daal di koy toxal wàqi feneen foo xam ne ci biir ar ci bàqee foo xam ne moom moo ko jëndoon ba muy dund, ci lañ ko ay njabootam daal di dencaat foofu. Kon kooku mooy Talha, nekkoon ku jàmbaare, nekkoon ku yonent bi bëggoon sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon koo xam ne ku xaritoon ak Abu Bakrin, nekkoon nit ku xaritoon ak suñu yaay Aïcha radiyallahu anha. Kon Talha moo nekk noonu, bokkoon na ci fukki saxaaba yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosu leen xibaar na leen ne ñoom kat àjjana la ñuy dugg bu ñu faatoo. Yal na Yàlla suñu borom taas ñu seen barke, yal na Yàlla suñu borom subhanahu wa taala yokk seeni leer te taas ñu seen barke. Kon ñu leen dig daje ëllëg incha Allah ci beneen bind, ci beneen saxaaba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.